Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di gën a jege fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, nga xam ne ci la Laylatul Qadr nekk. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfeex ba ñu dajeek moom te taxawee ko, ndax wenn guddi rek ngay taxawee ñu jéggale sa bàkkaar yi weesu woon yépp. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Te loolu bokkut ak nag jaamu Yàlla yi ngay def ci guddi gi, nga xam ne leen loo ci def dañ lay bindal tuyaabay lu gën 1000 weer. Waaye weeru koor itam bu ñu wooree ba agsi fii, xel yépp na dem ci xaswatu Badrin, muy xarab Badar, nga xam ne mi ngi amoon ci atum ñaareel ci gàddaay gi, ci biir weeru koor, ci 17 fan. Di xare boo xam ne laaj na ay taxaw seetlu ak jàngat. Gannaaw Yàlla defaluñu ñu fekke ko, war nañ koo mën a jàngat boobu, mën caa waaroo ak xool lan lañ ci mën a tiiree ci ay leçon. Xare boobu li ko waraloon moom mooy dafa am ay yéefar yu jóge woon Màkka doon dem Shaam, yoroon ay marchandises yu baree baree bare. Te marchandises yooyu nag yëpp daanaka alali jullit ñi la, ndax jullit ñi ñoo nekkoon Màkka. Yonente bi woote lislaam, ñu dugg ci lislaam, waa Màkka ne leen lii du fi amee, di leen bundu xataal, di leen bundu xataal, di rey ñii, di dóor ñii, di tëj ñii, bañ génn dëkk ba gàddaay, bale na dëkk ba ak seen alal yi, génn dëkk bi gàddaay dem Madina ngir rawale seen diine. Ndax ñoom dañ ne moom rawale suñ diine moo ñu gënal toog ak fii ak suñu alal ci kéefar. Tax ñu bàyyi seeni jur, bàyyi seeni tool, bàyyi seeni kër, mu gent ñu dem Madina. Yéefar yi dajale alal yooyu yépp moom ko di ci commerce nag. Bis bi ñu demee nag ba dégg ne kat ñoom def nañ am convoi, dajale marchandise mu baree baree bare di dem Saam ngir jaayi ko, yonente bi yëg loolu, ci la yabal nag benn waay bu tudd Basbus ibn Amr, ne ko demal nga xoolal ma xibaar yooyu ndax wér naam déet. Ba mu yëgee ne xibaar yi wér na, mu ñu wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi ne leen kat jóg leen ko ñu waaj dem, bu ñu demee nanguwaat seen alal yooyu yéefar yi jëloon ci yéen. Loolu moo war a xare Badr. Bi muy dem, seen selmaxa la jël ne ko yow desel Madina di jiite nit ñi julli, muy Abdullah ibn Umm Maktum. Foofu it ñu fi jàng importance julli, nga xam ne lu mbir mi xat-xat ak lu mu tar-tar, faaw rek mu bàyyi fa koo xam ne moom mooy jiite nit ñi julli. Kon ñi julli ñi ba ñuy génn Madina di dem di dogale yéefare, dañoo demoon ngir nangu seeni alal ya nga xam ne ñoom ñoo ko moomoon te ba woon ko Màkka. Booba 300 rek lañ ak fukk ak nàngam, ñi wax 13, ñi wax 14, ñi wax 15. Te booba it ñaari fas dong lañ yor, ñaari fas ak 70 gileem. Ñoom jullit ñi, gileem yi sax matu leen, ba dañoo àggoon ci par ñett ñooy bokk gileem, ñett ñooy bokk gileem, ndax gileem yi ñu yore matul nombre nit ñi. Nga xam ne yonente bi sax sallallahu alayhi wasallam li ñuy màgg màgg ak li ñu koy fonk fonk, moom ñaar ñoo bokk gileem, muy Ali ak Abu Lubaaba. Bi ko ñoom ñaar ne nañ la bàyyee gileem gi, yow dong nga yéeg, ñun ñu dox. Yonente bi ne leen gën leen ma ëpp leen ma kàttan te gën leen ma bëgg ab yool. Moom kay na kii yéeg kii dox, bu sonnee kii yéeg kii wàcc dox, bu sonnee kii yéeg kii wàcc dox. Noonu lañ def ba ak Badr. Bi ñu àggee nag ba dara desul lu may xeex, yonente bi nag da ah ñun de li ñu taxoon a jóg mooy jóg nangu suñu alal, waaye nag ñii daa mel ne ñoom dañoo bëgg a xeex ak ñun. Mu toog diisoog saxaaba yi ne lu seen xalaat. Ku ñuy wax Miqdaad ibnu Aswad jóg na ko ñun day loo dugg ñu dugg ca, boo xeexee it ñu xeex ànd ak yow. Yonente bi daal di bëgg am xalaatu ansaar yi, ndax boobu ansaar yi ñu ëpp ci ñim àndal. Mu daal ne jullit ñi lan mooy seen xalaat ci ñu xeex ak ñii? Ci la Saad ibn Muaz jóg na ko yow da daa mel ne ñoo tax ngay wax, waaye ñun moom duñ la wax la nitu Muusa waxoon. Nitu Muusa ba ñëwee ba xeex sës fa, dañ ne Muusa izhab anta wa rabbuk fa qaatila, demal ànd sa borom ngeen xeex. Ñun nag dañ naan la boo xuusoon géej gi sax ñu xuus si ànd ak yow, kon loo nekk ñu fekk la ci. Ci la yonente nag bëgg kontaan, ndax xam ne kat ñi mu àndal ñëpp jël nañ dogg nañ ci xeex ak ñoom. Ñu dox dox bu metti, sonn lool, ba bañ tëddee sax, bañ ñëw suba la xeex bi tëdd, Yàlla ci yërmandeem mu roof leen ay nelaw. Moom lay wax ci Alquran naan is yughashshikum nu'aas amanatan minhu.
Yàlla roof leen ay nelaw ba nag wàccee ab taw, wicc wiccal ay ndox seen kaw ndax ñu mën a récupérer, mën a noppalu bu baax. Bañ xëyee nag daal di sawaraat. Bañ xëyee ba jàmmarloog yéefar yi, ba ñëwee ba àgg Badr, mais fa ñu doon xeexee nga xam moo tudd Badr, ñu wàccee seeni bagage. Benn saxaaba ñëw ne yonante bi: fii nga wàccee sa bagage yi de, bu fekkee du ndigalul Yàlla, man am naa ci xalaat. Xalaat bi mooy nañu avancé ba teen yi nekk suñu ginnaaw, bu ko defee ñun ñu dox seen digg ak teen yi ba ñoom bu ñu ñëwee duñ naan. Weeru koor la, waaye pour bëggoon am nga ñaay tax na yonente bi ne leen: dog leen, dog leen ndax ngeen gën a am kàttan. Loolu moo tax saxaaba yi bisu Badar dañoo dogoon ndax bëgg a am kàttan, te lislaam moo leen ko may, ndax kuy tukki lislaam may na nga dog ci koor, bu ñu waree nga fay. Ba ñëwee ba jàmmaarloo noonu nag, yonent bi sax daal ne leen nag: jóg leen jëm ci àjjana joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Boobu nag ci la saxaaba yëpp aalu, saxaaba yëpp aalu ne ñun kat ay alal moo ñu taxoon a jóg, waaye gannaaw àjjana taxaw na, àjjana moom moo ñu gënal lépp, moom moo ñu gënal àdduna ak ci biiram. Loolu moo tax ba yonent bi waxee loolu, benn saxaaba bi tudd Umayr ibn al-Hammam dafa yoroon, daf ne baxin baxin, mooy eskay eskay. Yonent bi ne ko: li nga wax loo ci jublu? Mu ne ko: xanaa yéemu rek ci àjjana bi ñu dégg. Daal di génne mbuus ci poosam bu def tàndarma, commencé koo lekk. Daal ne: xaaral ma lekk sama tàndarma ji, bu ma noppee dem xeex. Ba yàgg mu ne: waaw, man àjjana sama kanam, may lekk tàndarma, xanaa àjjana kay moo dàq tàndarma. Daal ne xër tàndarma mi sànni, ne ko xër sànni na, daal xaaral ma dugg ci guerre bi, ñu gaaw ma rey ma tàbbi àjjana, ndax loolu moo dàq tàndarma. Na xër lam doon lekk sànni ko, dugg ci xeex bi di rey, di xeex ba ñu rey ko. Ñoom ñëpp àjjana moo nekk seen kanam. Am na keneen koo xam ne ñu ngi koy wax beneen saxaabi boo xam ne moom bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di defar sàppe yi, dafa na kucc benn waay xeej bi mu yoroon, ne ko: defaral sa sàppe si, ñëwal ci kanam. Kooku na ko: yow de gaañ nga ma, yow yonente bi, damay fayu. Yonente bi daal woo mbubb mi ne ko fayul, mu fóon yaram bi. Yonente bi ne ko: loo ci jublu? Mu ne ko: maa ngi ci buntu dee, te dama bëgg su ma faatoo sama yaram, maanaam sa yaram nekk li ma mujj a laal. Kon loolu lañ ciy dégg mooy ñoom ñëpp kon alal ji taxul woon jóg, waaye àjjana lañ bëggoon. Léegi nag foofu ci tënk bu gàtt gàtt, ñun li ñu fa mën a jànge mooy lan moo taxoon ñu doon xeex, mooy yëkkati lislaam. Lislaam jooju dong moo taxoon ñuy xeex, jaay seeni bakkan, jaay seen alal, jaay tàqali ko seen njaboot, bàyyi seeni soxna ca kër ga, xër ci ba Abdullah ibn Omar nga xam ne gone la woon, bi mu bëggee dem, yonent ne ko: toogal ndax yow gone nga, da doon jooy, da keroog daa yéen doo jooy ndax daa bëgg dem ci xeex ba ñu tere ko ndax yow gone nga. Lislaam jooju nag nga xam ne moo leen jël gàddu seen gàdd, maanaam jaay seen bakkan, seen alal, lislaam jooju bëggul mu agsi ñun dong tax ñu doon xeex. Bu dul woon a xeex boobee mën naa am tey duñ nekk fii di julli, su dul woon a xeex boobee mën naa am tey duñ nekk fii di woor. Su ko defee kon lay seen wàll, lay suñu wàll ñun ci loolu mooy lislaam ji taxoon ñuy xeex ñoom, gannaaw ñun mënuñoo jaay suñu bakkan, mën naa am suñu alal it duñu ko jaral lekk-lekk wala lépp duñu ko jaral, waaye li ñu lislaam digal te mooy farata yi nañ ciy góorgóorlu, te di ci góorgóorlu ci suñuy njaboot. Góorgóorlu ci ñun dong doyul, waaye suñu njaboot it dañ ca war a bokk, ndax lislaam ji yonente bi joxu ko mag bàyyi gone, joxu ko góor bàyyi jigéen, ñëpp la ko jox. Kon diine ji pour ñëpp la, te diine joo xam ne moo jaral yonente bi sax mu xeex, jaral saxaaba yi ñàkk seeni bakkan xeex, jaral Cheikh Ahmadou Bamba ak lim daj ñu yóbbu ko mu am juróom-ñetti at ci àll bi ngir lislaam jooju, jaral ku nekk ay kaso, jaral ñii ay kër yuñ taal. Lislaam jooju koo xam ne yow fitna jooju fekku la ci, kenn tegu la ko, luñ sàkk ci yow mooy rek julli waxtu juróom yi, wooral weeru koor, waxal lu baax, dénkaane lu baax, digle lu baax, teral lu bon, amal jikko ju rafet. Wax dëgg loolu war naa yomb. Te loolu ku ci nekku day mel da ngaa trahir yonente bi sallallahu alayhi wasallam, day mel yow leen dama doon xeex boo ko fekkoon sax kon doo dem. Kon loolu ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Ci loolu ñu ngi fàttali insha allahu conférence bi ñu bëgg amal fii ci jàkka ji ajjuma ji di ñëw bu sooba Yàlla. Bu ñu jullee ajjuma ba noppi, diggante 3 heures ba tàkkusaan lañ ko bëgg a amal. Conférence boobu li ko gën a tax a jóg dëgg-dëgg mooy gën a yee jigéen ñi seen wàllu diine. Ñoom lañ ci gën a bëgg a waxal. Ndax gis nañ ne ñu bari dañ ciy sàggan, seen diine du leen jaral lu bari, na ma Yàlla jéggal. Léegi nag pour yee leen ci ne l'islam amul góor ak jigéen, ñëpp la yamale. Soo xoolee saxaabiyaat yu jigéen yu njëkk ya, fa góor ñi tegoon seen tànk lañ ko tegoon. Bu soññi leen nag ñu gën a góorgóorlu seen diine, jéem koo xam lu itam moo tax ñu woote ndaje moom. Su ko defee ñu ngi ciy sàkku teewaay ñëpp ak itam ku mën a wax sa waa kër ñu teew itam aw yu lay doon. Am na itam ak jongante bu ñu fay amal bu gàtt boo xam ne ay laaj diine yu ñu leen laaj, ku ko tontu danañ fa joxe ay neexal incha Allah ngir soññee leen ko ci seen wàllu diine. Asalaamaaleykum.